Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Yéen ñiy bàyyi xel Muxaddamatul Xidma wala ngeen di bàyyi xel Académie Minane wala sax DMTV, ñoo ngi am mbégte teew fii ci Muxaddamatul Xidma ngir fas yéene ci amal jotaay boo xam ni dinañ ci waxtaan jëmu jëm ci taxawaay bi nga xam ni Muxaddamatul Xidma dina ko taxawoo gàmmu gi fii ci jumaay Tuuba. Ñu ci sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla ñu àgg ci jàmm, gàmmu gi ak jàmm, defe ko nañu ko war a defee te Yàlla nangul na ko. Waxtaan wi ñu fas yéene ci àndal ak sëriñ Abdou Lahad Bousso, moom mi ngi bokk ci Muxaddamatul Xidma, ngeen ràññee ko bu baax ci kuréel gi, moom la ñu fas yéene àndal waxtaan wi. Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñuy bàyyi xel.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi lay nuyu, di nuyu mboolem jullit yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen site internet Al Académie Minane ak mboolem site yi nga xam ne lëkkaloo nañ ak ñoom. Di am mbégte lool ci seq ak yéen ab jataay fii ci jumaa ji ngir fas yéene indi ay tomb yoo xam ne dafay aju ci lu aju ci gàmm gi, rawatina ni nga xam ne ni la ko daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo amale fii ci jumaa ji ci ndigalul sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Ci Muxaddamatul Xidma xam nañ ni at mu jot dañuy am taxawaay bu am solo fii ci jumaay Tuuba, di ci taxawu gàmm gi ci taxawu nu rafet bu am solo wi nga xam ni moom la ko sëñ bi bëggee woon ci njàngum xasida, jàng barzan ji ci taxawaay ya gën a rafet. Loolu sëñ Muntaxa feddali ko, joxe ci ndigal, di ko ànd ak ñoom itam. Taxawaay bi nga xam ne moom lay taxaw, nan la maanaam gàmm gi nan lañ ko fas yéenee dundale fii ci jumaa ji?
Jërëjëf sëriñ bi. Gàmm gi daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi jote woon ndigal ci ndigalul sëriñ Saalihu Mbakke ci bi nga xamee ne daayira bi sosu na rek ci 1994, daanaka benn at lañ ca teg. Man na maa wax ne depuis 1995 96 ba léegi daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi gàmm di ko dundal, njëkkoon ko di dundale fii ci jumaa ji, ginnaaw bi ñu yóbbu ko fee ca wetu kër Sëriñ Afiya, buntu kër Sëriñ Afiya ab diir, di ko fa dundal ci dundaliin wi nga xam ne ni lañ koy dundale. Bi nga xamee nag Sëriñ Sidi Muxtaar ñëw na ci 2010 la joxaat ndigal daayira Muxaddamatul Xidma ngir ñi ñëw ci penc mi nag ngir di fi dundal gàmmu. Xam nga ne lu jiitu daayira bi di sosu it, guddi gàmmu mag ñi fi nekkoon danañ ko dundal fii ci jumaa ji, di fi jàng al barsan ji yu ak xasida yi muy àndal. Kon mën na maa wax ne 94 ba 2020, loolu soo ko xoolee jàpp naa ne dana jege fanweeri at. Depuis boobu ba léegi daayira Muxaddamatul Xidma ñu ngi dundal guddi gàmmu. Ginnaaw bi ñi nga xam ne ñoo fi wuutu Serigne Saliou mu Cheikh Amadou Lamine feddali ko Serigne Sidi Muxtaar, rawatina nag Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne naka jekk Serigne Saliou daf ñoo boole woon, ñu ko wuute it boole ñu, mu doon suñu jëwrin, doon suñu kilifa, doon koo xam ne liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ñor na ko lool te muy ci jàpp saayir ak batin. Ak kenn ku nekk xam na moom ni mu demee ak sëriñ bi ci Pastef, ñu xamit sëriñ bi ni mu demee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fonk ko. Loola bokk na ci li sabab daayira Muxaddamatul Xidma di ko dundal. Ginnaaw bi nga xamee ne am nañ ci ndigal nag, ñu xam ne sëriñ bi li ko gënal mooy ni mu melal yonente bi ak ni mu ko xamee, jaadu na ñu xool moom sëriñ bi nan la doon gàmmoo, nan la doon gàmmoo. Ci loolu nag la daayira bi jox ndigal commission culturelle bi ngir ñu defi ay gëstu xam nan la sëriñ bi daa gàmmoo moom ku tedd gi. Ndax xam nga sëriñ bi dat yi nga xam ne moom lay wax ci ne ci la tàmbali gàmmu, Moo jiitu fuuf dat yi ngay dégg ñu koy wax ci Sénégal. Ci ne ay gàmmu tàmbali na fi, ndax ahyeetu mawlidan nabi min asasi waxaadali fawxal munafi talsasi. Bu fekkee ne dañ koy xool ci miladiye, ci at ci ay 1883 84 lay doon. Te loolu kon date bu yàgg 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 la. Yàgg na lool. Daanaka boobu Maam Mor Anta Sali dafay jógee rek mu tàmbali ko. Dundal na gàmmu Mbàkke, dundal ko Mbàkke Kajoor, dundal ko Gànnaar, dundal ko Ceyeen, dundal ko fu nekk. Gàmmu gi nga xam ne nag bi ñuy def gëstu yi gis nañ ne sëriñ bi nga xam ne moo ko doon nettali te demoon teewee ko, muy sëriñ Mahamadou Khari Bousso, ànd ak waajuram sëriñ Massamba Fatim, muy sëriñ Bousso be, moom moo nettali ne dem na Ceyeen ànd ak waajuram fekke ji gàmm goo xam ne sëriñ bi moo ko doon dundal foofu ci Ceyeen. Mu wax ne nii la sëriñ bi doon gàmmoo foofu. Sëriñ bi dajale na mbooloo mi, wut ñetti kuréel ak kenn koo xam ne mooy jàng barsan jiyu wala ñu koy awante, kenn sonne keneen jël. Lu jiitu loolu xam nga ne gàmmu guddik 12 la, muy 12 rabiul awal. Soo dee xool sëriñ bi am na xasida yu bëri yoo xam ne tënk ne ko rabiul awal di ca kañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak weeru gàmmu ni mu koy sante ak ni weeru gàmmu di bégg ci moom sëriñ bi, ngir su gàmmu ñëwee sëriñ bi ni mu ciy amee beneen yëg-yëg. Loolu moo tax Sëriñ Modou Khari ne sëriñ bi ni mu doon gàmmoo mi ngi koy tàmbalee ci 12 kaamil yoo xam ne dafay tombee ak 12 guddi, kaamil buñ jàng xat mu ko jàng jàll ci beneen. Mu teg ñetti kuréel tamit boo xam ne jës bu la mu waaye bu mu xaddimaat. Ñetti xasida yooyu nga xam ne benn bu ci nekk daf ciy tagg yonente bi ci histoire, ci jikko, ci taar, ci melokaan, waaye mu duggante wuute it ni uslub yi mu ciy waxee. Ndax boo xoolee jës bu ni mu ciy waxee ci wàllu historique yonente bi, histoire yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu koy melale ak ni mu koy kañe. Nga ñëw ci muwaay bu it nga xam ne dafay melal sifaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko kañ te du jaar ci turam benn yoon. Ak saxaaba yi tamit noonu alal atiq yi da nga koy dégg babi tarix ak yu demee noonu. Lu mel ne muxaddimaat tamit nga xam ne da ngay gis ne dafa jël wa innaka la ala xuluqin azimin, nga xam ne suñu borom moo ci doon tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jël loolu tëgg ko moom it indi ci ay abiyaat yoo xam ne yéeme na, di ci melal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci melokaan yoo xam ne da ngay gis sax day wax ba mu yàgg mu jékki-jékki jël lu baax li muy wax rek solal ko ko. Lu mel ne da ngay gis mu naan labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fika min al axlaaqi ma ajasal kulla. Sëriñ bi nag loolu tax mu tànn ñetti xasida yooyu muy ñetti kuréel, kuréel bu nekk day jàng 12 bayit, muy jës bu jàng 12 bayit, mooy bu jàng 12 bayit, mu xaddamaat def ko, ñu jàng buntu barsan ji. Noona lañ koy fanaane ba nga xam ne te loolu boo ko xoolee bu ñu jàng buntu barsan ji ba agsi ci borom barsan fi nga xam ne fi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di tàmbalee waaje nag ngir gane si àddina. Sëriñ bi dafay digle foofu nga xam ne da ngay gis ñu tàmbali assalaamu alayka ya xayral basar, assalaamu alayka ya sayyidal anam. Sëriñ bi foofu dafay digle ñu jóg taxaw ngir nag xam ne ku tedd mi ngi gane àddina, ku màgg mi ngi ñëw jamono. Ñu jóg taxaw ngir sargal yonente bi, teeru ko. Boo xoolee foofu tamit dafay tombe ak fi sëriñ bi di wax laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riya bi, laylatu mahwi tahabi wa tuxri si taasumi. Boo ko xoolee ci mooy bu fa lay noonu lay tombe, boo ko xoolee ci muxadimaat noonu. Loolu kenn gisul melokaan wu rafete noonu ci sëriñ bi ni mi tagg yonente bi. Kon loolu mooy yoon wi nga xam ne sëriñ bi daana ko jaarale di ko dundale guddi gàmm ci ni ñu ko sëriñ Modou Khari Bousso nettalee. Mu dolli ci ne ci diirub li ñuy jàng moom sëriñ bi ci boppam léeg-léeg mu ñëw indi parfum, ngën ji parfum nag la la wax, moo xam sikki, moo xam wala misk. Te moom sëriñ bi dafa xamoon al malaayikul muxarrabuun niñ amee yitte ci xet gu neex ak ni ñu teewee ci foo xam ne xet gu neex da. Te xam nga ne guddi gàmmu leer na ne lu leer lu wér ne suñ koy dundal malaayika yi dañ koy ànd ak ñoom. Ah, yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam sunu borom ci boppam moom mooy gàmmu ànd ak malaayika yi di ko dundal, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, malaayika yi di julli ci moom. Te xam nga ne suñuy def lu baax malaayika yërmande yi dañuy teew, waaye tamit Ku tedd ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ñuy def yu baax ci ab jotaayam, xam nga ne malaayikal muxarrabuuna ak ñi nga xam ne ay malaayka yërmande lañ dañuy teew ci bis bi. Loolu bokk na ci li tax sëriñ bi tamit daa ko ànd kuréel yi ñëw di leen sotti parfum ngir fonk gum fonk guddi. Sëriñ Modou Khary nee na bokk na ci kuréel bu mu toogoon, sëriñ bi sotti na ko parfum boo xam ne mbubb mi mu soloon ba ni mu xare parfum bi tàggoowut ak moom. Te ci yéen sëriñ bi ma ngi fa jóge 1912, te sëriñ bii di sëriñ Modou Khary 1993 la génn àddina. 1993 nga xam ne 1912 ba 93 saa su gisee mbubb mi dafay mel ne tey jii la ci sëriñ bi sotti daj ko lañ bi. Kon loolu lu yéeme la. 80 at. Mu waxaat ne tamit sëriñ bi ci boppam léeg-léeg mu ñëw indi ay bernde, léeg-léeg mu indi xelli meew, léeg-léeg mu indi xelli ataaya, léeg-léeg mu ñëw indi ay beñe wala ay mburu loo xam ne sunu mbokk yi danañ ci sawar, sunu mbokk yeneen yi. Nee na am na diggante boo xam ne gis na ko mu dem ba ca fuur ba, moom ci boppam mu génne mburu duy ko ci ak sendal ba mu fees, mu di ko cekk-cekkee, daanaka attunu ko def tànku nen. Moom sëriñ bi di ñëw di ko xëpp ñuy jàng. Léeg-léeg mu ñëw génn ànd ak àll, léeg-léeg sax mu laaj kan moo wax bayit yi, maanaam ngir àll jëm koy fekk dafay mel ne sax moom bayit yi waxu ko woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam moom moo melal ne sëriñ bi noonu la fanaanee gàmmu bu bët set. Loolu nag lañ jël nag Muxaddamatul Xidma jël ko nag di ko dundale gàmmu fii ci penc bi. Moo tax boo fi teewee yëg-yëg bi ngay am, da ngay am yëg-yëg bu kawe ci xam ne ñi ngi def li gënal yonente bi salaam, ndax sëriñ bi moo gën a xam ñëpp mbégteem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom sëriñ Tuubaa moo gën a xam ñëpp. Kon yoon wi nga xam ne moom la koy defee, jàpp nañ ne moo gën ci ni ñuy dundale guddi gàmm.
Lim def mooy li gën.
Mooy li gën, mooy li gën. Kon yoon woowu la ko daayira Muxaddamatul Xidma di dundale fii, mu dëppoo ak ni ko sëriñ bi waxee di taxsimuhu bi sunnati. Lan mooy résultat bi? Yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muassami. Sëriñ Saaliw moo ñu waxoon nañu ne sunna kat mooy aw yoon wuñ tëral wu baax. Kon nii la daayira Muxaddamatul Xidma di dundale guddi gàmmu, roye ko ci ni ko sëriñ bi daa dundale, di ko ànd ak mbokk yi nga xam ne ñooñu koy ñoo fi teew ñëpp.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci leeral gi. Mel na ni li nga leeral leer na ci képp koo xam ni mi ngi ko doon teewlu, ndax dundalin wi ko delloo rek ci ni ko sëñ bi daa defee, te moom mi wax ni ku ko dundal te teg ko ci sunna di nga ci am, dina la wommat jëmee la aljana, di nga ci am ay xéewal, wax ci yu bare bari ci ay ngëneel. Kon ku roy defin woowu mel na ni defe nga ko na mu gëne, te sañ caa yaakaar itam yooyu mu ca wax yëpp. Kon ni nga ko waxee, daayiratu Muxaddamatul Xidma xool nañ koo xam ni fekke na ko sëriñ bi daa defee, mu nettali leen nam ko doon defee yëpp, ñu royee ko ci noonu. At mu jot ñu koy taxawoo noonu, waaye at mu jot itam xëy na du ñàkk am ay coppiku yu ci am yu ndaw ndawaan. Ren yan mooy yi nga xam ne xëy na jar na ku fas yéene gàmmu si ci jumaa ji, naka jekk yi nga xam ne daan nañ ko bàyyiloo xel ñi gàmmu si, ak yi nga xam ne xëy na yokku na ci yoo xam ne xëy na am na ñoo xam ni xamaguñ ko.
Li ci jiitu mooy xam nga ne ni ma ko waxee léegi ci guddi 12.
Ndax góor ñi ak jigéen ñi ak it melokaan yi.
Li njëkk mooy li jiitu ci ñu sàmmonte ko ñun ci suñ bopp ba noppi bëgg ku fiy ñëw nga sàmmonte ak loolu, mooy teggin, maanaam ak raxas ndab ngir fas yéene taatan, ndax guddi gu tedd gu màgg goo xam ne soo fi teewee say bakkaar far na. Kon soo fi ñëw war nga indi xol bu set. Mooy ñu col col gu jot, moo xam góor la wala jigéen, moytu jaxasoo góor ak jigéen. Penc mi yaatu na, dangay gis ne ñoo xam ne dañuy ñëw famille la ñu doon wala ay waa kër ñëw toog di jaxasoo, donte ay soxna lañ, ay borom kër ak i soxna it. Li gën mooy ñu xàjjali ko, kenn ku nekk nekk ci dara te bañ a toog di waxtaan. Loolu bokk na ci li niñ koy bëggee. Beneen bi, suñuy jàng barsan ji yu bu ñu waxee, bu ñu agsee ci atrillahuma xabrahul karim bi harfin sasin min salatin wa taslim, ñëpp nañ àndandoo di ko aw, waaye jigéen ñi nañ suufeel seen kàddu. Nañ suufeel seen kàddu ndax jigéen kàddoom warut a jóg, waaye mën nañ koy wax ci suuf bu leen neexee, ndax loolu dafay ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu yelu ko, waaw.
ñu yelu ko
Waaye góor ñi moom bëgg nañ ñu koy aw comme niñ koy jàngee ci kaw. Beneen bi tamit ñu fexe ba Ku fiy ñëw te indi ay ñam, moo xam café, moo xam lu mën a doon, nga orienté wu ci daayira Muxaddamatul Xidma ngir moytu di ko séddale foofu muy tuuru di indi ay taq-taq yu bëri.
Ndax am na ñu yor organisation beeg luy séddaleeg yooyu mel noonu, waaw.
Ci seen kaw, ndax ni ma la ko waxee léegi, gàmmu gi ni ñuy jànge ni la ñuy bernde ba bët set ci xeeti bernde yëpp.
Bi sukkarin aw laxami.
Waaw, bi ko sukkarin aw laxami, waaw, muy café ak ataaya ak meew ak la muy àndal. Ni ki noonu tamit ni lañ koy jiitale ci waxtaanu diine woo xam ne dana tàmbali incha allah bu 11h jotee, 11 waxtu. Nga xam ne at mu jot dañuy seet benn jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu waxtaan ci, muy lu am solo loo xam ne tamit des na ko laytaaye, muy benn waxtu. Minuit nag ci la ñuy tàmbali, nga xam ne suñ tàmbalee dana mën a bu fajaree incha allah barsan bi jeex, xasida yi jeex. Muy xasida al barsan ji yu xasida gu barkeel la boo xam ne léegi rek ñu ngi ciy waxtaan. Seydina al Jaxfar moo ko taalif, mi ngi génn àddina daanaka ci atum 1849. Waaw, di nit dañuy jàpp ne moom buñ gisee sëriñ bi tànn xasidaam gi rek di ko jàng ci gàmmu, kon xasida gu barkeel la, ndax sëriñ bi moom lépp loo gis mu koy jëfandikoo rek.
Kum tànn ku nekk rek, boo ko seetee dëgg-dëgg xam ni moo gën ci ñam tànn.
Baax la, te it moom ku war a sant sëriñ bi la moom it, ndax xam naa ne barsan ni ko murid yi di jëfandikoo ngir roy ci sëriñ bi bëriwul ñu koy jëfandikoo noonu, ndax am na ñeneen ñuy gàmm ñoo xam ne daa fi mel ne yeneen téere ngay dégg ñuy gàmmoo, waaye moom ni ñuy dundalee téereem boobu di ko ànd ak téere sëriñ bi, loolu lu yéeme la. Ndax xam nga sëriñ bi fi mu nekkee juróom-ñaari ati Tuubaa yi daana def at mu jot mu génne benn xasida, lu mel ne Xattaaba, lu mel ne mi Hamad Suleymaan, lu mel ne Raaya, yooyu yëpp daanaka gàmmu la ko génneel ngir ni mu doon def at mu jot mu indil yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, ak yaqiidi ilal jannati, ak lu mel ne limayin basirin, xasida yu yéeme yoo xam ne ni mu ciy kañe yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu yéeme la.
Sax warlu woon na gàmm gu jot mu taalif ak xasida.
Xasida gu bees, loolu tamit lu yéeme la loo xam ne bu demee nag ba orienté nit ñi ci lii, kon am na lu tax. Waaw, te ni gàmm yu mujj yi njaareem nga xam ne sëriñ bi gàmmoo na fa te ñu gàmmoo ko nii ci bernde, wax nañ ne mbooloo mi bëri na bëri goo xam ne Cheikh Issa Diène lal na ay seng, jënd na ay seng ñu tàllal ci ay ñam ngir di yéene nit ñi di ñëw di xewlu. Noonu tamit la ko daayira Moukhaddamatoul Khidma di defee ci jataay bi ci yëpp. Loolu nga mujj laaj tamit ci ne lan moo ci dolliku, xëy na li ciy dolliku bariwul, ndax xëy na contexte bi rek bi am nii ci sëriñ bi mi ngi bàyyiloo xel ba léegi tamit ñu bàyyi xel gestes barrières yi ci bu ñuy ñëw ci barab bi. Waaw, ñu bàyyi xel docteur yi li mu digle ba léegi. Ginnaaw bu mu santee daayira Moukhaddamatoul Khidma ci taxawaay bu rafet bi, biñ demee tamit mu ñuy jox ndigalul gàmmu gi it, dénkaale na taalibe yi tamit ñu gën a bàyyi xel sàmmonte ak digali docteur yi, ndax sagam tawat ji mi ngi fi ba léegi. Loolu it lu ci dolliku la, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. La ca des mooy ni ma ko waxee léegi, sàmmonte ak teggin yi. Teggin yi.
Wàccuwaayu barab bi ak wàccuwaayu borom guddi gi.
Guddi gi te teewlu. Ndax guddi gàmmukat, sëriñ bi nee na fa man yuasim mawlida nabiyuna babil huda fala yuhaasabu xada. Loolu lu yéeme la. Ku màggal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam deesu la isaab bu ëllëgee. Deesu la isaab.
Deesu rek la say jëf.
Deesu rek la say jëf. Te bëri na lu tardel nit ki ëllëg rek lay jëf, parce que jëf yi nga xam ne dafay jaxasoo ci ak dund dafay bëri. Te kon dundal nga guddig yonente bi rek ci ni te sellal ko rek, yow mucc nga ci isaab bu ëllëg. Am na tamit fu muy waxee ne yaquuduna lil jannati. Maanaam moom boo ko màggalee dañuy wommat dugal ñu ci àjjana. Beneen bi it, laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riya bi, maanaam day far sikk sàkk, sikk sàkk. Laylatu mahwi taxabi, tartar ak coonoy ëllëg yi da koy far. Wa tuxrisi taxassumi, day laabal borom bàkkaar. Kon tey boo yanoo ay bàkkaar ba diis, yow ñëwal rek dundal guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam, say bàkkaar yépp jeex na.
Waaye li muxlisin muasam.
Waaw, moo tax lal gi moo tax ma jiital ne nañ fexee sellal te taatan, ndax loolu la sëñ bi tëje li muxlisin muassami. Kon ku sellalul, pour que jot ci loolu dana jafe. Beneen bi, li ci sëriñ bi wax ci njariñ ci màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala nga def ca dara, wala nga fexe ba màggal ga am. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi l musharrafi Maalan bi xayri sharafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman adar yowma unaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami. Képp koo xam ne jël nga dara, muy moo xam benn dërëm la wala nga indi meew wala ndawal wala suukar, maanaam berndeel ko ñiy màggal guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi mel ne ku teewe xare Badar te bokk ca ñañ doon jam wala xare wanay ni wala. Te loolu xam nga ne bokk ci saxaaba yi doon xeex Badar lu faat, nga xam ne ñooñu nga xam ne dégg naa ci borom xam-xam bu mag muy Sëriñ Sambay mu wax ne seen gémmiñ yi laa bi fas ya rek soo ko peesee ak jëfi wàllu yu kamal daf koy wat. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ci kuy màggal si guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag bokk na ci li tax ci ndigalul Cheikh Mamadul Muntaxa daayira Muxaddamatul Xidma lii di penc mi moom ak li ko wër ñoo am ndigal bu wóor a wóor ci dundal fi guddig màggal gi. Ci gis ngeen ne résultat bi nga xam ne ni ko daayira bi di organiser ak ni mu koy nose fii jur na ko ci nit ñi niñ bàyyee xel dal gi ak niñ fiy teewloo ak ni muy dawee yaram ci guddi gàmmu. Loola jàpp nañ ne maanaam bokk na ci li sëriñ bi gërëm, ndax melokaan wi ni mel. Loolu moom boo xoolee image yi rek gis xam ne nit ñi niñ teewloo ak niñ ba nga xam ne koo gis rek ma nga ca dara, ñu koy déglu jàpp, waaye koo gis ma nga ca dara di ca góorgóorlu.
Barab bi daa wanewaat ni mooy nañ war a gàmmoo dëgg-dëgg.
Wanewaat bu wóor a wóor wóor sa yaram day daw, ndax boo nekkee ci kii bi sax, waaye bu jàllee ba ngay gis image yi, ngay xool nit ñi, maanaam doo gis ñuy waxtaan. Xam nga loolu lu jafe la ci jataay yu xumb yi.
Daana am ñuy gàmm sax, waaye moom biñ gi tàmbalee gis gàmm gi dafa mel ni mosuñoo gàmm, day mel ni lañ war a gàmm.
Day mel ni mos da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem feneen sax, waaye teewul lu guddi guddi faaw ñu ñëw ci barab bi. Te loolu nag lu neex Sëriñ Tuubaa ngi noonu, barab bi ko gënal nga xam ne fu mu mas a nekk fi lay ñaan boromam ngir ñëw fi. Soppeem bi ko gënal nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi fi ko yonente bi toll ak fi ko barab bi toll, ñu ko fi màggale noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lu jàpp naa ne lu ko neexee noonu lu bëri lu bëri, maanaam lu ko gën a neexee noonu moom sëriñ bi. Kon loolu taw feex la ci ñi fiy fanaan, taw feex la ci ñi fiy gàmmu si, taw feex la ci ñi ci def seenub dërëm ngir gàmmu am. Loolu moom sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Kon daal noonu lañ koy dundalee, di ko fas yéene ànd ak bokki taalibe yépp, ñi teew ak ñi teewul te di ci def seeni dërëm. Te loolu ñoog ñi teew ñooy yem, ndax ni ko yonent ni mu ko waxee. Sëriñ bi it am na ci lu mu digle ci gàmmu gi lu am solo loo xam ne daayira bi daf koy def, ndax dafa wax ne wa in ala ma in xuri mawlidi xayral basari fa surb bil mutahari yakufu kaydal marxami. Su fekkee dañoo jël ndox, kuréel bu nekk ñu taaj fa dara, ndox moomu ñu tefli ci ñi gàmmu ba noppi tefli ci, bu ñu xëyee képp koo xam ne naan nga ci, maanaam lépp luy jàngoro daf koy saafara, lépp luy aajo daf koy faj.
Yunawwirul qalba sharab.
Xalba sharab min salikal maabil mujab wal xalba yuhyi duuna ab waxan saxa in yaxtami. Sëñ loolu yéeme na de. Waaw, maanaa ndox mooma boo ca naanee dafay laabal sab xol, te sa xol ba day dund te du amati ayib. Maanaam tey day fekk ak texee di dalay aar ci ak texee di. Kon loolu sëñ bi lu yéeme la. Loolu daayira bi buñ ma jàngee ba noppi dañ koy jël ndox moomu sotti ko ci mbànnum soxna Jaara mi, mbànn mii ci biir jumaa ji, nga xam ne képp koo xam ne tamit gàmmu si woo, soo ñëwee boo ci naanee dugg nga ci loolu sëriñ bi. Te Sëriñ Tuubaa nag lu mu wax ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ci xel. Waaw, bàyyi ci xel ngir xam gum xam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak xam fi mu koy dàkk ak xam fi mu koy jaar moom sëriñ bi. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu tamit sëriñ bi noonu la ko daa defee, wax ko ñu nit noonu lañu koy defee fii ci guddi gi. Loolu tamit jar na sax teew Jar na fexe ba am ci ndox moomu. Di bokk ci loo xam ne dañ koy def ngir roy ci sëriñ bi, ngir tamit laabire ci suñ bopp ak mbokki taalibe yëpp.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, yaakaar naa ni leer na bu baax a baax ci koo xam ni bëgg naa gàmmu si fii ci jumaa ji, wala sax mu am yéene gàmmu si te mënta gàmmu si. Leer na ni xam na ni nga xam ni noonu la Muxaddamatul Xidma di taxawoo gàmmu gi ginnaaw ndigal li ak defin wi nga xam ni moom lañ tànn ci defin ba ko sëñ bi daa def, taxawaay ba nga xam ni moom la ci sëñ bi mag bi daan am ci joxe ay bernde. Ñoom it ñu sàkk ak kuréel ci biir kuréel gi ñoo xam ne ñooy def loolu ngir yow boo ñëwee bëgg cee dugal loolu mu wax, fa kullu man anfaqa fi mawlidihil mushar, ko ci bëgg a def sab dërëm jaaree ko ci ñam wala jaaree ko ci ñamu saf suukar wala ndawal, nga ñi nga fekk ci barab bi te ñu nosu te sàkk ñuy def loolu nga jaaree ko ci ñoom mooy li gën. Lépp lu la jaaxal it ci barab bi loo xam ni bëgg nga ko laaj, boo ñëwee itam di nga teel a xam ñan ñoo féete ci Muxaddamatul Xidma nga mën a jokkoo ak ñoom. Ndax damay wax ni ñoom ñi nga xam ni ñoo nekk ci barab bi dagg seen yitte nekk fi, bu fekkee ni sëñ Tuubaa dong la ñor, yaakaar naa ni ñoom yow lañ fi nekkal. Kon yow waroo bokk ci ñi yàq, te yàq mooy ñëw def loo xam ni juyoo nga ci ak ñoom, ñu bëgg laa teg ci yoon itam nga bëgg caa juyowaat ak ñoom, loolu it day metti. Kon képp ku ñëw ci jumaa ji war ngaa bàyyi xel ya ñuy wax nga koy jëfe ni mu wax léegi. Boo ànd ak sa soxna itam boo ñëwee gis ñu am fu ñu yóbbu jigéen ñi nga taqali ko ak moom ngir mu dem ci jigéen ñi ba keroog ngeen fi jóge. Muy wax ni genn guddi nag goo xam ne mën nga cee jëlee loo xam ne kenn xamul nu mu toll ci yiw, jar na booy ñëw lépp lu la mën a gàllankoor it nga bàyyi ko ca kër ga. Mooy téléphone bi ñoom ñu bari léegi jamono ji toog ci barab bu jógee fa filmer rek lañ fay nekkee, duñ teewlu, duñ def dara, duñ wér, duñ def dara. Guddi gi yëpp daanaka waxtaan ak yori téléphone di filmer di photo, loolu rek lañ fay nekkee ba guddi ga jeex. Photo yooyu ak yooyu ñu doon filmer yëpp du leen amal njariñ, te am na yiw wu gën a rëy rëy wu am njariñ woo xam ni mën nañ koo jëlee ci genn guddi, ni ko sëñ bi waxe, sëñ Abdou Lahad waxe léegi ci jës bu. Kon yooyu daa mat di bàyyi xel ci kiy ñëw di gàmmu si, mu sol yére yu set laab, xam ni ci barab bu mag lay ñëw, barab boo xam ni kim gën a fonk ci àddina fa la nekk, muy sëñ Tuubaa. Loolu mat a bàyyi xel. Waaye guddi gi nga xam ne it ki yàlla tànn nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef yi ci la feeñ, ki nga xam ne moom la sëñ Tuubaa gën a bëgg ci lépp, moom lañ koy màggalal. Loolu yëpp nag boo ko boolee daanaka da ngay mel ni genn guddi googu dara gënu ko rëy. Kon kii ñëw war naa bàyyi xel yooyu mu wax yëpp. Kon sëñ Abdou Lahad, xam naa ni dañ lay joxaat kàddu gi rek nga tàggatoo ak mbokk yi ci jotaay bi incha allah.
Commentaire bi nga def nii lu ama am solo la. Maanaam ñu bàyyi xel barab bi te indaale ay teggin. Te moytu yiñ fiy tere yëpp. Yiñ fiy tere yëpp muy jaxasoo beeg njaay meeg wecc ko bi muy.
Ah, yooyu bu dul gàmm sax dañ koy tere.
Tere maanaam yooyu tamit ñu bàyyi ko xel te sàmmonte ak moom. Te fas yéene teewlu. Ni ma la ko waxee léegi, depuis Cheikh Sidi Muxtaar la Serigne Sidi Muxtaar moom moo joxoon ndigal daayira Muxaddamatul Xidma bool ñu ànd ko ak Rawdu Rayaahiin.
Waaw.
Ñoom ñaar ñooñu ñooy ànd léegi di dundal guddi gàmm fii ci jumaa ji. Barsan ji bi sëriñ Ahmadou Badi Mbàkke mu Cheikh Amadou Fadal ak sëriñ Afiya bu sa imam ak sëriñ Abibu Jatara ñoom ñoo koy dëbbee. Kuréel yi nga xam ne ñoo ci nekk rek kuréel yi daayira Muxaddamatul Xidma lañ. Muy ñetti kuréel yooyu. Ñun ñëpp kuréel yi daayira Muxaddamatul Xidma lañ, ñoo koy ànd ak ñoom ba bët set. Am na tamit njàng muñ koy laytaaye moo xam ne buñ jullee gee ba noppi ba waxtaan wi tàmbali, sëriñ Boole Mbay moo koy def. Di jàngkat xasida bu am solo. Loolu lépp daal ay mbir la yoo xam ne ni nga li nga wax léegi daal, képp koo xam ne daal bëgg ngaa jariñoo ak li sëriñ bi wax ni ñu jariñoo ci guddi gi, nga indaale xol bu laab te moytu fi yi ñuy tere te fas yéene sellal ngir li muxlisin muhassimi googu. Loolu daal bu ku ko def, yàlla sun borom bokk ñu dimbale ba njariñul guddi gi ñu jot ci te amee ko niñ ko bëggee bi barakati xaadimu rasul. Kon xam naa ñu ngi leen di sant bu baax, di sant académie Minane ci seen liggéey bu rafet, di ñaanal sëriñ Muhammadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te yokk aw fanam lool ba li mu yéene lépp mu matale ko te ñu ànd ko, te sunu borom it jéggal sunuy waajur ak sunuy bokk yi jiitu yépp ci darajay guddi gi, barakati xaadim rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso, ñoo ngi lay sant bu baax itam di la gërëm, di sant bu baax waa Muxaddamatul Xidma ci taxawaay yu am solo yi nga xam ni ñu ngi koy taxaw waxtu nekk ci liggéeyu jumaa ji, Di ñaan Yàlla mottali seen liggéey te suñu borom nangu ko daraja Sëñ Tuubaa. Di gërëm yéen ñi doon bàyyi xel yëpp ci jataay bi, ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant sëñ Muntaxa Ba, sëñ Jili ak mboolem Muxaddamatul Xidma, sëñ Muntaxa Njaay, bàyyiwuñu kenn. Kon ñu ngi yemale fii kàddu yi ba beneen yoon incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.